Yow si lasaraar nga yëngu.
Waaw, ci laa yëngu.
Aywa, tey li nga bëgg leeral lu mu doon?
Waa, ñun de dañoo gëstu woon xam-xamu lasaraar ginnaaw bi ñu jiitalee leen xam-xamu diine. Ndax baddu ku la am de rek mooy diine. Ginnaaw bi ñu jàngee xam-xamu diine ba noppi jàng alxuraan, dañoo gëstu tamit ci wàllum xilmul asraar, ndax suñu maam ci wàllum ñaan ci leen fekkoon ñu du ko def. Waaye ginnaaw suñu tubaab dafa wax ne yaa maxsara subaani in xiftum xajal fa xaddimu taxal lu man xalaa xamal, maanaam bala ngeen a jiital dara na ngeen ci xam ak xam na ngeen ci xam ba noppi ngeen doog caa dugg.
Maanaam daal yow nga gëstu ko, ñaata at nga koy gëstu?
Waaw, ginnaaw bi ma mokkalee alxuraan ba noppi gëstu naa ko ci lu toll 5 at yoo xamante
Mokkal nga, mën nga tari yow Baxara ba Naas?
Waaw, def nañ ko nag ba Bi beq naa, bind naa ñaari kaamil, benn maa ngi ko jox si Mourtala mu Sëñ Saalu, benn bi si am sa laa ko jox.
Est-ce que bex nga bind nga ko? Ah, macha Allah, macha Allah. Gis nga doxalin boobu waa Touba ñoom ñoo ko am ci àdduna bi. Nga xam ne nit pour nga wane ne yow mokkal nga alxuraan, da nga koy toog yow rek nga ko ni ñuy woowee beq. Nga bind ko tàmmalee bisimilah rahmaani rahim, Baxara, Ali Imran, Nisa, Mayda, jëmali suratu Naasi. Te loolu moom day dëgëral xel te day ubbi ay xel. Léegi Mohamed, li nga bëgg tey mu leer naññ si bopp ñëpp, lu mu doon?
Waaw, xam nga borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum izaa raja'u ilayhim la'allahum yahzaruun. Maanaam Loolu mi ngi ne sura Tawba.
Loolu ban saar la ne? Loolu lu wér nga wax.
Dégg nga, dafa wax ne borom bi subhaanahu wa taala dafa wax ne maanaam xeet wu nekk su fekkee da nga dem jàng, bu ñu delsee nañ xamal ña xamutoon. Moo tax bi ñu delsee ñu bind téere bii.
Ci
Bii ñu ko tuddee Tuhfatu Tullaab. Dafa am tomb numéro 1. Am tomb numéro 2.
Ak Tombe numéro 2.
Waaw. Am na beneen nag boo xam ne ñu ngi ko tuddee docteur Tawadi. Bu dee docteur Tawadi boobu day jàngale wàllum xas, wàllum reen, wàllum sunguf, wàllum bant, naka lañ ci mën a fexe ba am njariñ li. Maanaam ndax nit ki mi ngi tawat fu ne mu wër fa mënta wér, te fekk ne la ko war a faj matul 100 dërëm.
Est-ce que
Te borom subhaanahu wa taala dafa wax ne rabbanaa maa xalaqta haazaa baatilan, suñu borom bindu dara ci neen. Bind rek am na lu tax.
Est-ce que
Ñu bindaat nag beneen téere nag boo xamante moo leen tuddee Tuhfatu Tulaab, muy boobu nga yor noonu. Boobu nag wàllum xilmu asraar lay jàngale, waaye dafa wuuteeg yeneen téere yi nga xamante moom lañ bindoon taalifoon ko. Taalifkat yi daan bind ñoom dañ daan bind maanaam kayfiyaat, maanaam soo bindee xaatim sàngam boole ko nangam mu jëriñ nangam. Loolu xam nga loolu xam-xam. Léegi nag téere bi li muy jàng mooy xawaahidul asraar, ni ngay def ba mën a ñaanal sa bopp, moom la lay jàngal. Xam nga xawaahidul asraar dañ koo tënk ci juróom. Moom la wekkat waxoon ne xawaahidul asraar yi xamsatun bada xilmul xisaabi wan nujumi sarmada ramlin kasal aw faaxi kon mu tabixa isma rahimi laa tasal mu talixa. Léegi moom téere bi boo ci duggee dalay jàngal ni ñuy xisaabee, dalay jàngal li ñuy wax xaatim wafq musallas musallas, dala ko jàngal ni nga koy daggee ba ni nga koy peesee mu mën a wér, dala koy jàngal. Dalay jàngal xaatimu Suleymaan, dalay jàngal dañuy xoole ab sëy, dalay jàngal ba tey ni ñuy génnee rawxaan, dalay jàngal xaatim.